Mangook mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen sante gërëm leen ci waxtu wi le 21 heures fu jotee rek seen xel yi dem ci seen émission Gindi, ñuy waxtaane xam-xam, dalal ci Serigne Abdoul Aziz Diaw, ñu waxtaane itamit tolluwaayu réew mi. Tey incha allah bu ñuy jeexal émission bi en tant que doomu daara ci imam bi nga xam ni tudde na boppam imam, ni Yàlla mu ni yonent bi dafay saaga. Loolu ci njeextali en tant que borom daara dinañ ko laaj fan la yonent bi daan saaga ak nu mu daan saaga. Incha allah daan ci ñëw. Ñu waxtaane nag xam-xam muy diggante reen ak sunguf ak xaatim. Baye Assane Mesere.
Soxna bu ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Abdoulaye Diallo mi si xarale gi. Waaye di ko nuyu moom Serigne Abdoul Aziz Diaw, di ko ñaanal ak yàgg ko wér, di nuyu doomu ndeyam ji mu àndal di Seex. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax sëñ Seex, nit ku baax a baax la, te nit ku nangoo sonn si jaamu Yàlla la. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, waaye di siyaare bu baax Sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom sëriñ Jim Ndiaye borom Kaymoor, di soññaat gouvernement bi rek si jéggi boobu nga xam ne da nga koy jéggi pour jëm Kaymoor, ran-ran boobu noonu ndox bu tawee mën na am ay jafe-jafe pour ñu gaaw si tabax ko ba mu gën a dëgër, waaye ñu ñuulal ran-ran boobu jëm Kaymoor. Ñu ngi sàkkuwaat bu baax si El Malick, xam naa incha allahu rabbi dinaa ko wax mu gën cee taxaw bu baax a baax bu soobee Yàlla. Di gërëm ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun te di ñuy seetaan son yi.
Jërëjëf Baye Assane Mesere, ñu bàyyi ko mu nuyoo moom Serigne Abdoul Aziz Diaw. Modou ma nga fële, kon xaw ma Modou fii fan la. Waaw, jaajëf waay Alaaji Modou. Moo dafa bari feem. Serigne Abdoul Aziz Diaw, biir ak biti réew, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñoom.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma baadu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jagleel nuyoo ba gën a tedd te gën a sell te gën a barke borom Solution TV, Alaaji Sanjogu Beng, borom réalisation yu mag yi, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix te gën ko teg loxo. Noonu la ñu nuyoo bu baax directeur kër gi, Sëriñ Souhaïbou Diop, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla, di la jotalee nuyoo waa Kaolack ak sam famille waa Saloum bi yépp. Noonu la nuyoo bu baax Salisil Axdaay, Alaaji Asan Mesere, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix ak taysiir. Noonu la ñu nuyoo nag ñi nekk si réseau bi, muy Sëriñ Modou Diouf ak Sëriñ Top ak képp koo xam ne yaa ngi jàpp sa liggéey Solution TV. Noonu la ñu nuyoo nag kilifa diine yi. Suñ nuyoo si ñoom nag, ñu ngi koy toog si loxo si Abdoulaye bu Sëriñ Jim, mu jotal ñu ko si bépp xalifa sénéraux bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Noonu la ñu nuyoo nag bu baax kilifa aada yi, di si jiital nag ki Yàlla teg si bopp réew mi, muy sensu Sénégal, Alaaji Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di ko ñaanal Yàlla, li Sénégal am yaakaar si moom yëpp, Yàlla na ko matal 100%. Noonu la ñu nuyoo nag premier ministre Alaaji Ousmane Sonko, borom tànneefa tànneef yi. Lim ñu tànnal jig nañu te gën na si ñun. Ñu ñaan Yàlla lim ñu tànnal ñoo la si yaakaar tas. Noonu la ñu nuyoo nag bépp personnel boo xam ne yaa ngi jàpp si liggéeyu Sénégal, muy góor wala jigéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, bismillah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey Assane dinañ waxtaane nag gàllaj nga xam ni borom xam-xam yu baree baree bari moom la ñuy war. Xam naa Alaaji Moodu mu fayaaleel ma lii.
Tabaarakallah.
Nga xam ni nee nañu ku ko am sa affaire baax.
Alhamdulillah.
Moo xam ngay sëriñ, moo xam ngay koo xam dañ laa fekkoon sax ngay jaay suuf, peese suuf di jaay. Muy Ummu Moussa.
Alhamdulillah.
Umu Moussa.
Ummu Moussa moom, ku xam secret bi Yàlla defar say mbir.
Tabaarakallah.
Moo xam sax da ngaa toog xëy di wàññi pot lamp.
Jërëjëf.
Waaye boo ko xamee, Yàlla defar say mbir.
Aka leer. Aka leer.
Dinañ ko waxtaanee incha allah. Loo xëccoo jot ci, dinañ ko waxtaanee. Jigéen ak pexem, dinañ ko waxtaanee. Waaye kàttan bi nga xam ne da koo am te tabaarakalla macha allah, daañ ko waxtaanee. Mujjee nag ak imam Dramé mi nga xam ne nee na yonent bi da daan saaga. Waaye léegi nag yaay xool fooy doore.
Waaw, sëñ Abdou Aziz Diaw, seet gi yaa ngi sa ñaare ñaata nit. Jaaro ba ndax beggandi na laawaas bi fu mu toll?
Waaw, alhamdulilah, yooyu yëpp disponible na te it nit ñi xam nañ ko. Tam bëri njariñ lool. Am naa fan yi benn waay boo xam ne dafa jógee bitim réew, ne bu ñaan ñëw Sénégal coono lay def pour lekk, problème mu lekk mu rees da koy day doon problème am. Ñaari repas lay def, mooy bu ndekkee du añ, reer rek la siy tegaat te tuuti lay moom te day calcul lu muy lekk. Ma ne ko lavage bi daal boo ko jëlee lekkal lu la soob, da nga di seere ni nga ko bëggee. Alhamdulilah, ba mu koy jël Yàlla nga koy defal tawfiix, kon Yàlla résultat bi di gën a bëri ndam. Jaaro bi te soñ bu Jóob, Yàlla def na ne tamit doomu Sénégal yaa ngi koy xëccoo di ko wut si biir réew mi ak bitim réew. Jaaro bu naqadee am la, waaye képp ku ko am insha allahu taala da nga am. Da nga am jàmm, da nga am tiraanga, da nga am yokkute. Mënoo koo takk nag pendant de 6 mois te situation dund sensé wul. Loolu mënul nekk. Boo amutoon da nga am, boo yëkkutoon da nga yokk, boo yëkkatikutoon da nga yëkkati ko. Lépp si barkeb alquran ak barkeb secret bu nekk si biir jaaro bi, boo ko jëfee Yàlla defal la tawfiix. Listixaar bitim réew, deux personnes la ñuy jël sa tur, sa tur yaa ne bi nga judd. Lu ñu Yàlla xamal si yow ñu wax la ko.
Gis nga soñ bu nit bu dul dara sax amul soxla si ñaan, war naa fexe bay xam saraxam pour mu di ko def, Yàlla defal la tawfiix.
Dëgg la.
Bari na ko am gàllankoor, ñàkk sangu tegu ko ko, ñàkk xam sa sarax moo la ko teg. Ab jullit dafa war a saraxe. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da si daan ñaax saaba yi pour ñuy saraxe. Al jullit ñi sax ba leen Yàlla bëggee dimbale, da leen ne at mu ne li nga am sa alal na nga si sàkk kem nga jox ko asaka, muy sarax. Innama sadaqaatu lil fuqara wal masakina ba aaya ba jeex. Kon mënul ñàkk si dundu doomu aadama. Nañuy saraxe, bu ñu amee teraanga ñuy génn saraxe, nañ génn asaka pour Yàlla di mën a barkeel suñu alal, di mën a barkeel suñu dund. Deux personnes bitim réew, Sénégal, oma téléphone bis yëpp la ñuy liggéey. Recevoir bi 10 heures si suba la ba 17 heures, 18 heures ñu arrêté. Waaye du téléphone yi dana continuer. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma nga foofu la ca Thiès. Bu fekkee da nga wàcc péage bi di dugg Thiès, premier rond-point bi nga njëkk a jot ci station boobule, doo jëlee sa droite. Soo ko wooyee mu wax la fa mu nekk. Su dee nag da ngay génn Thiès di jële péage bi jëm Dakar wala nga jëm Touba wala Mbour wala foo mën a jëm ci Fatick, nga jëlee ko ci péage boobule. Dernier rond-point bi nga jàdd ci station boobu, jël rang-rang bi, woo ko ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Baye Assane Mesere boo ciy teg.
Tabaarakallah Muhammad.
Léegi fu may tàmbalee nga ni lan?
Am nañ, est-ce que doo jël Ummu Moussa bi?
Ummu Moussa.
Waaw.
Sëñ Abdou, loolay lan?
Waa saa bu secret la boo xam ne mag ñëpp daanañ xëccoo pour xam secret Umu Moussa. Umu Moussa sax am na ñu xam ne ku xam yaayi Moussa, xaqiqatu turu yaayi Moussa, ñàkk xaalis day jeex si yow. C'est la mag ñi tënkee secret boobu. Ñu am si yoon boo xam ne nag dafa jafe, amul wirda, sangat la. Te boo koy sangoo 14 jours nga koy sangoo, tolloog tur Yàlla bu tudd yaa wahaabu, Yàlla may la alal, Yàlla may la teraanga. Xam nga sooy bu njëkk liñ xamoon si doom, boo amaan doom dangay am envie di nàmpal sa doom di si bànneexu. Waaye yow yaa ngi am sa doom di ko nàmpal di si bànneexu, ñi lay fay teraanga, te sa solde mu ëpp solde ministère yi. Yaayu Moussa la ko Yàlla jagleeloon. Yonent Yàlla Moussa ba mu juddoo, histoire bi li si xewoon ñëpp xam nañ ko. Si lu gàtt rek, Yàlla wax ak moom si waxin bu leer: boo wóoloo daal, jëlal sa doom nga yar ko, nga nàmpal ko, man Yàlla danaa ko aar. Boo wóolu di yettel gaal nga sànni ko si géej gi, man Yàlla danaa ko aar. Ah, mu yeeti gaal sànni ko si biir géej gi, ba Firaaw na xale bi teeree si géej gi, mu ne kii da koy rey, kii mooy jeexal nguuram gi. Ah, seetu na ko, kii doo ko laal, ñun amuñ doom. Te am na lu ñu la waxoon, seetkat yi am na li ñu la waxoon, yuutu yaa ngi am doom mu paralysé, gumba, mënul dox, jëlal yuutu xale bi nga raay ko sa doom mu wér. Ba ko Moussa son Firaaw na defee loolu dañ. Doom yi jóg kem niñ bëggee woon. Mu des nag ne dafa war a rey xale bi. Aseetu jabar ji ne ko mukk di si dal. Léegi nag ba mu koy ne ko nañ ko jàpp mu nekk suñ doom, Firaaw na xanaa yow, waaye man génn ma si, du sama doom. Léegi nag Moussa nekk fa ab diir, jigéen bu ñu ko jox mu nàmp mu bañ. Fekk yaayam dem na làqatu, jigéen ju nga ko indil moo benn jigéen ñëw ne ko mën naa laan tegtal ndaw soo xamante ni bu ñëwee am naa yaakaar ne Moussa dana nàmp si moom. Ba nga ko indee nag, ñu jox ko weenu yaayam mu nàmp, tabaarakallaahu, li si xew xew si.
Te ki ñu ko indil yaayam.
Kuñ ko indil yaayam la, waaye làqatu ne leen kii du sama doom. Ndax ba mu ko nàmpee nag dellu këram ab diir, Firaaw Moussa bëggaataat nàmp, ñu ne ko demal ooy ndaw si, mu ñëw nàmpalaat ko, mu nàmpalaat ko. Moussa, Firaaw na dafa mujj képpere ko ne ko li ma gàttal te xam ko daal, waxal ban soldu nga bëgg ma la koy fay ngay nàmpal xale bi. Incha Allah mooy sax moo tax am nga sa doom di bànneexu si bànneexu jur gi ba pare di koy nàmpal, ñu lay fay alal da solde ëpp solde ministère. Loolu Yàlla mi ngi ko jagle woon Um Moussa, mooy yaayuntu Yàlla Moussa. Moo tax sooy bu secret bi loolu taxu ñu see jóg. Lu ñu si tax a jóg dafa am benn secret boo xamante ne benn xaatim la, ñu ngi koy bindee 111 fois, mooy turu tolloog laa ilaha illa huwa, moo tolloog xutba. Léegi sa xaatim gi boo koy bind 333 ngay dalee, 334, 335, mi ngi jeexee 777. Nga secret liggéey xaatim boobu muy 111 fois nga koy bind, def ko xàmb. Nga wut nag lu ñuy wax nuxaas, mooy aliwoy xànjar. Nga bind si xaatim gi 11 fois, même chose, raxasee ko si saafara bi. Heure boo bindee da ngay raxas ba muy 11 fois tolloog 111 ye, nga def ko xàmb, boole ko sungufu xaalis, sungufu or ak ndoxu sam-sam. Sooy bu saafara bi képp ku sangoo 14 jours, Yàlla ubbi la buntu xéewal. Loo amutoon da nga ko am, foo yëggutoon da nga fa yëgg. Yàlla dana la may yëkkatiku yëkkatiku boo xam ne kéemtaalal suñu borom la. Xam nga Ummu Moussa dafa bëri yoon, am na ñoo xam ne dañ koy awraa di ko sikar, te bii amul sikar. Mooy Ummu Moussa, xaayatal Ummu Moussa, da nga koy sangoo rek Yàlla ubbi la buntu xéewal, da nga koy sangoo am teraanga, da nga koy sangoo di yokkatu far force taw xaan aw karaan. Yàlla muy jël secret di ko jox doomu aadama, wala Yàlla muy yëkkati alal di ko jox nit, boo jëfandikoo secret bi Yàlla may la alal. Sooy bu secret bu doy waar la boo xam ne ginnaaw ba nga bindee xaatim yi ba pare da nga say boolante, da nga koy tëjee ñetti samsul bilaadi, mooy borom alal yi ñu tudd si biir réew mi dañ la si bokk. Xam nga guddi ñu toll buñ ne samsul bilaadi, Mën nañu tudd sa Wally Seck, c'est Samsul Bilad de Sénégal si la bokk. Ñëpp ko xam, ñëpp maanaam secret boo ko xasee tudd rek, boo ko xasee ba jëfandikoo rek, ñëpp lay xam. Danañ la xam kem ni ñu xamee Ousmane Sonko, danañ la xam kem ni ñu xamee Sadio Mané, danañ la xam si teraanga, danañ la xam ba àdduna yëpp danañ la waxtaanee. Bu ñu tuddee borom barke réew mi rek, danañ la si boole. Te sooy bu képp kuy xëccoo si àdduna bi, war nga xëccoo ñu boole la si borom barke réew mi. Am na ñoo xamante ne am nañ teraanga si àdduna, kenn xamul. Am na ñoo xam ne Yàlla dimbale leen noonu, am nañ alal, waaye bëgguñ kenn xam leen. Waaye nag mënoo am teraanga ne di def lu baax te kenn du la xam. Mënul nekk teraanga bu la ko Yàlla may nga mel ni Sidna Ousmane di dimbale jaami Yàlla yi, foog nit ñi xam la. Kon nañ uti xam-xam pour Yàlla jox ñu teraanga ñuy dimbale jaami Yàlla yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku gën si nit ñi mooy ku gën a amal jaami njariñ. Te nag te man maa gën si nit ñi. Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la daan wax. Sooy bu képp ko am secret bii di ko jëfandikoo, wallahi wal quran, Yàlla muy ubbi nit dana la ubbi. Nañ gëstu ci xam-xam. Kii mooy Umu Moussa. Umu Moussa bi ne kenn du ko wirda, amul naafila, amul dara. Sangat bi rek la nga am, sarax bi ngay jëfandikoo, nga jëfandikoo ko, Yàlla defal la tawfiq. At moom mënoo koo nangu sangoo bekkoor, at moom mënoo koo sangoo doo yëkkati ko, at moom mënoo koo sangoo nit ñi duñu la dégg, at moom mënoo koo sangoo te amoo alal. Moo tax sooy bu mag ñi dañ daan gëstu secret Umu Moussa di ko jëfandikoo, Yàlla defal leen tawfiq, amul benn werante. Am na ñoo xam ne amul daara ku xam Umu Moussa, xaqiqatu turu yaayu Moussa dëgg-dëgg, boo ko xamee alal da nga ko am. Amul benn werante. Te mag ñi gëstu nañ ba Yàlla dimbali leen si loolu.
Mi ngi noonu, kooku mooy Serigne Abdoul Aziz Diaw. Ngir nga mën cee jot nag ak yéeg yi dul yeneen yi dul yi itam, mën nga woote ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Am na WhatsApp bu ci nekk, nga bàyyi sa audio wala nga woote. Baye Assane, ñu dem ci loo xëccoo jot ca.
Loo xëccoo jot ci, loolu de moom ñëpp ko bëgg moom.
Waaw, secret la rek. Waaw, c'est secret Yàlla yi tamit alquranul karim.
Alaaji Modou Diouf.
Nga jëfandikoo ko, Yàlla defal la tawfiix.
Ana Modou.
Alquran nee na wa ashaabul yamin ma ashaabul yamin. Boo bëggee nekk ndeyjooru jamono di dimbale nit ñi, sa bras droit, sa ndeyjoor di jëkk di tegu si kaw loxoy jàmbur yi, da ngay am secret bi. Sooy bu secret bi boo ko amee, lépp looy xëccoo, bu doon yàgg 1000 personnes la, Yàlla may la sensu nga jël secret boobu, Yàlla may la sensu nga am xéewal googu.
waaw,
Secret bi mosoon naa fee joxe benn boo xamante ne xalima ak ñàppentaan lañ koy bindee, waaye kii kenn du ko bindee xalima ak ñàppentaan. Secret bi sooy bu da nga koy bind, boo ko bindee ba pare, da ngay ut juróom-ñaari karaw yoo xamante ni dañ leen di lekk, muy karaw bëy, karaw xar, karaw ak nangam nangam, ba mat juróom-ñaari karaw yoo xam ne seen borom dañ leen di lekk, nga boole ko secret bi. Liñ koy bindee nag dafa xaw a doy waar, bëgg ñu ko nekk di ko leeral ci émission bi. Waaye sooy bu képp ku am secret bi bind ko, nga boole ko juróom-ñaari ndox yi, ndoxu taw, ndoxu géej, ndoxu dex, ba mat juróom-ñaari ndox yi ak ndoxu sam-sam. Sooy bu insha allahu taala nga am benn bi saafara bi da nga koy sangoo juróom-ñaari fan, nga arrêté ko, door a takk téere bi sa loxo ndeyjoor. Li ngay xëccoo, boo ko doon xëccoo juróom-ñaari nit, 70 nit, 70,000 nit, Yàlla defal la tawfiix nga am ko. Te it insha allahu taala teraanga da lay yomb, te nit du la dogaale, nit du la gàllankoor, nit du mën a téye sa wërsëg. Am na ñoo xam ne dañuy dem am alal 2 at, 3 at ñu fay, di wàññeeku par benn, di wàññeeku par benn ba amatuñ dara. Loolu Yàlla la si mujj. Moom waxtu wu ne rek da ngay yëg war a faana makaana xale, say mbir si kaw la jëm, nit ñi di ko waxtaane, doo des ginnaaw ba bis penc. Sooy bu réew mi, réew mu jara def ñaan la mooy Sénégal. Am na ñoo xam ne bari na ñu leen gàllankoor, fekk daara yàqalu leen si àdduna, mooy làmmiñ ñi nga dëkkoon ak ñu xamoon la dem amoo dara, te ñu xam ne am nga alal, duñ la may jàmm. Chaque jour si yow la ñuy xëy, si yow la ñuy gontu, day soppi xaalis, day nang, fekk wallaay jegewul loolu sax. Yàlla mooy xettal doomu aadama te mooy dimbale nit. Nañ dem sangu ji. Fan yii damaa tase ak sama benn mbokku taalibe, mu ne ma: "Ah, Yàlla de dimbale na ma, si daara ji laa nekk, si laa xam, waaye daal sangu moom dafa mel ni dañu ko dëddale." Ma ne ko: "Yàq nañ la. Jamono am na fu muy toll, boo sangu dañ lay sangee. Chaque jour yaa ngi ngeen lellu ginnaaw ba nga jógee daara ja ba léegi fi nga nekkoon noonu, loolu du avancement. Jëmbataatal sa bopp, nga amaat yitte, seetuwaat mag ñi pour Yàlla defal la tawfiix." Alquran ginnaaw ba nga ko jàngee si daara ja ba mokkal ko alif lam mim ba mina jinnati wan naas, da ngay dem seeti mag ñi ñi Yàlla may barke si alquran, ku mel ni Seexul Xadim ak njabootam, nga leen: "Damaa bëgg nga mayaat ñu ndigal si alquran." Nga jëfandikoo alquran na barkeb alquran ak siru alquran, mbooti alquran mën a wàcc sa jëmm ji. Waaye alif lam mim ba mina jinnati wan naas, chaque jour ngay wàcc kaamil te amoo benn résultat si alquran. Yaa ngi jàng alquran waaye jàngoo alquran. Alquran da nga ko war a jàng muy def jeexital si sa xol bi, di def njeexintal si sa jëmm ji, di def njeexital si sa àdduna, nga xam ne kii mi ngi jëfandikoo alquran pour Yàlla defal la tawfiq. Waaye man gëwma nit kuy jëfandikoo alquran boo xam ne foo ko gis da nga koy bëgg yéen a sarax wala jëfandikoo alquran. Alquran boo koy jëfandikoo te muy dëgg si yow, fa la nit gis dalaa war a ñee, dalaa war a tàllal loxo, dalaa war a yëkkati, dalaa war a ormal. Waaye di jëfandikoo alquran mel ni kuy jëfandikoo fitis, loolu jëfandikoo alquran. Moo tax sooy bi képp ku am secret bi, lépp loo xëccoo Yàlla jox la ko.
Si barke alquran si la koy joxee. Moo tax sooy bu téere bi si loxo ndeyjoor nga koy takk, nga liggéey secret boole ko juróom-ñaari ndox yi, sangoo ko juróom-ñaari fan. Billaahi wallaahi ak alquranil karim, loo xëccoo da nga ko jot. Moo tax secret bu doy waar la, bu mag ñi fonk la insha Allah. Bii nag bindeewuñ ko xalima ñàppentaan gi. Bu ñuy bindee xalima ñàppentaan bii kaaraange la, waaye bii lépp looy yóotu, moo xam visa la, lépp loo yóotu, moo xam place bi ngay xëccoo la, wala lépp looy xëccoo rek, insha Allah Yàlla teg ko sa loxo ci barke alquranul karim. Nan jëfandikoo ko xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiix.
D'accord. Su ma ci bëggoon a nangu Astou Sakho, mën naa koo nangu?
Non, est-ce que kii fase wu Astou Sakho fan yii nag, loolu moo ma jaaxal.
Ah, fase na ko.
Ah, dama ko déggatut. Astou Sakho ay làmbam dafa fay. Moom ku takk balaa 2 weer daal ngeen xamul lu muy demee. Ana borom ñaari sant yi?
Wax nga dëgg de.
Borom ñaari sant yi.
Mooy kan ci? Fa ay dara.
Borom ñaari sant yi, Diom Ndiaye.
Diom Ndiaye, Diom Ndiaye. Awa Diop Ndiaye. Waaw, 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 Awa Diop.
Te amoon na fi bës temps yi moo yoroon dëkk bi.
Wax nga dëgg.
Waaye sawaay moom.
Kon daf kon Sakho.
Dollar
defoon na profil sëñ kii ne defoon na profil ab Awa Diop Ndiaye.
Day yëg di wàcce rek.
Awa Diop Ndiaye defoon nga ko profil, di ko def PP, di ko def kii statut yëpp.
Jëloon na ko fi 2 mois yoo xamante ne boo jëree statut journée journée moom nga fay fekk. Profil moo fa nekk, waaye temps yi daal gën naa koo dégg, xaw ma lu xew.
Jërëjëf. Kon as jërul xëccoo daal. Su ma paree kon sëñ bi, bu ko defee nga def ci ñaan.
Tabaarkalla.
Bu ko defee ñu jox ko Moodu wala ñu kii. Waaw, ndax tay fan yii Moodu lay fontoo ci kër gi. Jigéen ak pexeem.
Jigéen ak pexeem, yal nañ si Yàlla musal. Sëñ Abdou, mooy lan?
Waaw, lu doy waar la. Amuñ doole, waaye dañoo bëri pexe, bëri xel. Dafa am benn góor sooy bu Yàlla dimbale woon mu am ñetti jabar. Ab diir Yàlla mayaat ko mu am ñeenteel, am séet. Séet bi mu takk nag miskin la, amul dara. Ah, jigéen ji gën a jël sa aye, bu aawee toggee mu neex, ñaareel togg mu neex, ñetteel togg mu neex. Séet bi bu toggee ku mos añ bi rek da ngay jóg, reer bi ku su teg sa loxo rek da ngay jóg ngir naqadi gi mu naqadi, ndax seet bi amul may, miskin la. Te góor gi dafa ragal Yàlla, jabaram bi ku ne li mu lay jox nga lay jox. Waaye aaw bi am na lu mu dollee, ñaareel bi am na lu mu dollee, ñetteel bi amul lu mu dool, am na lu mu dollee, waaye seet bi amul dara. Mu dem ba si biir nag jigéen ñi di ko mokkee, di ko reetaan, na ko di koo xam ne heure bu toggee day dal jigéen ñëpp. Heure bu toggee rek ñu xam ne moo aye, kenn du lekk. Ma ne ah, man de awma dara, te it awma ku ma dimbale. Benn pexe rek laa gis, mënuma commerçant. Néew yi ñuy sulli, néew yi ñuy suuli, te fii chaque jour ñu suul fi néew. Day def bu ñu demee bu suuli néew bi, day dem sa armeel ba, bu sullee, jigéen ji am fit day sulli néew bi, dagg càngaay néew bi wala tekki ko, def ko si mbuus, dem cuub ko, jaayi ko, ñëw dollee ko añam. Ah, góor gi toog ab diir, seet bi daan togg ayam di naqari, léegi bu toggee mooy gën a neexle. Ndaw si jigéen ñëpp di ko waxtaanee, ne ko waa diw sànga moom fan la jaar? Moom bu toggee ayam da daan naqari, kenn du ko lekk, tey mu togg ayam gën a riis, gën a neex, lan moo xew? Jëkkër ji oo ko laaj ko, mu ne ko man dama am sama benn càmmiñ bu may jàppale. Mu ne ah, kii daal danaa ko jàpp. Ab jour seen ñeenteel bi, heure bu toggee togg di continuer di neex, ndeka ma ngi dem sa armeel di sulli néew yi, di jël seen càngaay di ko cuub di ko jaay. Jigéen yàgg na am fit. Léegi benn jour nag mu am benn kilifa gu dee si dëkk bi, jigéen. Ba mu génnee àdduna, ñu waajal ko ak malaan yu riis, waajal ko ba mu baax, ñu dem denc ko sa armeel ya. Ndaw si bàyyi ba julli timis, mu génn wutali armeel yi, jëkkër ji topp si kawam. Jëkkër ji topp si kawam, ndaw si dem ba sa armeel ba, mu summi ndaw si, mu sulli ndaw si, tëral ko, tekki ay malaanam ba war koo def si mbuus gi rek, jëkkër ji téye loxo bi. Ah, ne ko yow diw sàngam, nde ko lii mooy sa mbir. Li ngay wax sama càmmiñ moo may jàppale yépp, bàmmeelu càngaay malaani néew mi ngay jël di ko lekkee sama njër. Ndaw si yuux, dëkk bi yépp génn. Mu ne xoolal Assane Mesere, borom barke bi la topp, mënu see jot, mu topp se mënu see jot ba ndaw si génn àdduna, mu ñëw si lu ko bëgg a sëy ak moom. Jëkkër ji daw. Est-ce que comprendre nga li may bëgg a wax?
Waaw, maanaam jëkkër ji da koo jàpp mu Tuumaal ko.
Jëkkër ji da koo jàpp. Fekk ndaw si, jëkkër ji, ndaw si summi na malaane ndaw si.
Waaw.
Ba teg ko si mbuus, ba war koo def si mbuus, war koo delloowaat.
Ba nga xam ndaw saa ngi ci cause
Jëkkër ji téye ko. Ba ko jëkkër ji téye ne ko yow lii mooy sa liggéey rek, ndaw si yuux, dëkk bi yépp daje. Mu ne xoolal Assane Mesere, ndaw si la topp ak daraja ji, bëgg koo sàkku guddi ak bëccëg ba bit pénc, ndaw si mënu see jot, bàyyi ba ndaw si dee mu ñëw si lu ko bëgg a sëy ak moom.
La ilaha illallah. Tuxal na, daa tuxal problème bi.
Yàlla xam na ko. Gis nga pexe bi, ndaw si moo ko pexe, waaye mujj na ko tuur si mbiru Moo tax sooy bu képp ko attaqué jigéen problème yaa ko def.
jëkkër ji. Waaw.
Képp ko attaqué jigéen ci coow, Yaa rey sa bopp. Jigéen amul doole, waaye Yàlla da ko may pexe. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na loo xam ne Yàlla moo ko daganal si boppam, pexe jigéen tax mu araamal ko boppam. Yaa ayyuhan nabi lima tuharrim ma ahlallahu laka tabtaxi mardaata aswaajika, jigéen pexe. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon nañ def attention su si jigéen ñi pour Yàlla defal ñu sutura.
Te inna kayda kunna
hazim. Lu leer, lu leer, lu leer.
Macha Allah.
Pexe jigéen moo ëpp doole pexe jigéen, pexe seytaane. Moo tax jigéen ñaareel comme gasal pax mën nga see daanu.
Tabarkalla.
Wala son yi bu kii ñeenti jabar ak góor gi amoon kersa lool. Mu yuuxu. Boo fekkee ndaw suñ sulli nag ba tëral ko nga yuuxu nag nga ne kii da ko daan xel da koy nangu. Fekk du dëgg. Fekk du dëgg.
Macha Allah.
Fekk du dëgg.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, am na solo muy loo xam ne saa yu ñëwee dina jël benn histoire delloo siwaat ñi ñu am luñ ci jàngee comme ni mu koy defee aljuma ju jot. Assane, ñu dem nag ci li nga xam ni mooy kattan gi nga xam ni dafa mënta ñàkk. Ndax sëriñ Abdou ko wax fii, wax na ko ay yoon yoon. Jaamu Yàlla dafa bari façon. Bari nay façon. Ja sëy nag dafa bokk ci xeeti jaamu Yàlla.
Wallaay, te dak sa soxna sax muy lu lew yaa ngi si jaamu Yàlla. Seydina Omar mas naa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun li ñuy nekk ak suñ soxna yi sax dañ cee am tiyaaba. Mu Yonent bi ne ko waaw, boo ko sàccee nag? Ne ko boo ko sàccee am bàkkaar. Mu ne comme que lew na kay, boo ko sàccee am bàkkaar, boo si nekkee kay am tiyaaba. Loolu rek la. Kon mënul ñàkk, foog ñu def ko.
Ubbil.
Mu ngoog.
Peut-être ubbi da doon wax.
Ah,
da doon sof ci samay wax.
Waaw, suñu Abdou Aziz Diaw kartan.
Waaw, bu doy waar. Bu mën a dimbale góor, mën a dimbale néeg. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy sant Yàlla nag sooy bu di si jot audio yoo xam ne wax dëgg Yàlla dal na xel.
Tabarkalla.
Waaw, léegoo léegi nit ne la man daal bu ma ñëwoon Sénégal problème lay am, waaye léegi tabaarakallah jëfandikoo naa lu ne, waaye lu efficace nii ak lu dëgëree nii ak lu yàggee nii mosuma koo jëfandikoo.
Tabarkalla.
Xam-xam rek la te du sunguf. Incha allahu taala nee naa la boo koy lekk day fekk, boo koy jëfandikoo day fekk na nga lekk ba suur, ndax moom day def effet. Day dugg si yaxu nit te day defar, day faj doomu aadama. Garab gi is bu dee Yàlla dimbalee nga faral di saxal di ko jël, da nga dem ba garabu kàttan doo ko jëfandikooti. Incha allah Yàlla dina defal la tawfiix. Kaasu ataay nga koy naan ginnaaw ba nga lekkee ba suur, yaa xam bëccëg nga bëgg ànd ak sa soxna boo añee ba pare, guddi nga bëgg ànd ak sa soxna boo reeree ba pare, bëccëg yor yor bi nga bëgg ànd ak sa soxna boo ndekkee ba pare. Amul guddi nga koy naan, amul bëccëg nga koy naan, heure boo amee envie ànd ak sa soxna nag na fekk da nga lekk ba suur. Moom bu ma defee une heure de temps, 45 minutes dana def effet. Te ni muy gën a yàggee sa jëmm ji di ko Yàlla di la defal tawfiix. Defar nañ si yoon boo xam ne bu njëkk dama naan la boo ko jëlee benn fan da ngay tëbal benn fan doo ko jël, waaye léegi boo ko jëlee da ngay tëbal 2 jours door koo jëlaat, te 2 jours yëpp di tere li nga defoon démb da nga koy mën a defaat kem ni nga ko bëggee. Li mooy xam-xam. Sooy bu garab la goo xam te képp ku ko jëfandikoo sa jabar du la yab. Ak lu mën a doon nag, moo xam ngay mag wala ngay ndaw wala ngay dëgg nga sa awra di jug te du dëgër, awla bi du di dëgër waaye day gaaw wàcc, ak bu mu si mënta doon rek boo ko jëfandikoo li nga bëgg Yàlla def la ko 100% incha allahu taala. Yow mu amagut jabar am jabar di ko jëfandikoo, ak yow mu amagut jabar kattan gi nga amoon avant ngay am jabar, incha allah Yàlla dala ko delloo nga am kattan bu baax. Wa zaadakum quwwa illa quwwatikum, alquran wax na ko. Nit mënul ñàkk alquran kattan. Nit dafa war a am kattan. Bu ko bëggee tuddee góor rek day fekk mu man dara, waaye ku mënatul dara rek mënuñ laa tuddee góor. Kon góor góore.
Léegi Assane mi naan 3 minutes doy na nag.
Ah, xam naa ça dépasse tolluwaay bi rek. Ça dépasse tolluwaay bi rek, waaye dafa am loo xamante ni xàq la si diggante ñaari way dencante.
Ñett sax léeg-léeg mu bari. Mu ne ñett sax mën naa bari.
Léegoo léegi nga am soxna war koo mën a satisfaire te satisfaire ko sax bàkkaar nga si jëlee, waaye mënoo si am bànneex. Kon dafa am koo xam ne ku ne ak li lay dundal rek, ku ne ak lu see tolluwaay rek. Waaye képp kuy góor daal amal kàttan bu jëfandikoo. Am na yoo xam ne soxna bi benn waaye daf ma woo téléphone ne ma bu njëkk daal def 45 minutes, léegi ay 20 minutes mënutuma ko def. Ma ne ko yaa ngi rey sa bopp. Gis nga sëy du lekk du naan, dafa am lu ñu ci war a utiliser pour Yàlla defal ñu tawfiq.
Sëy kay 45 minutes ku ko def moom dañ ko war a duma.
Waaw, am na ñoo xam
Dañ ko war a
Duma. Ay 45 minutes nga nekk si kaw jigéen ñàkk tooy xëpp da nga ko sonal, da ngay tas yaramam rek.
bu ma bu ma bu ma bañutoon nettali sama benn mbokku taalibe benn
Ay 45 minutes, ay 30 minutes, ay 20 minutes lu ko nit di sëyee.
Assane diglul.
Non, loolu du sëy.
Waa diglul rek.
Sëy da ngay sëy lu yem.
bu ma bañutoon nettali sama benn mbokku taalibe, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw. Waaw.
Waaw, ba mu tegee jabar ji daf ma daan oo téléphone dama sëñ Abdou bëccëg gi maa ngi si, guddi gi maa ngi si, fajar gi maa ngi si, waaye léegi ñaari yoon laay dem. Ma ne ko hé sëñ bi yaa ngi bëgg a rey sa bopp, am na loo xam ne xam nga tamit loo tàmmutoon ba nga nekkee ndaw mosoo affaire fooyee mbiru jigéen, boo demee ba am soxla da ngay foog ne ah moom nag tabaarakallaa, yal na Yàlla
Ci kanam de benn bi sax du ko mënati.
Tabarkalla.
defal ñu sutura rek.
Amin waay.
Amiin.
Incha allah.
Jërëjëf, mi ngi noonu kon sëriñ Abdou ngir nga jot ko am ci yëpp nag ak yeneen yu ngeen déggul, moo xam ci wàllu hémorroïde ak yeneen ak yeneen, lépp loo ko wooyee daal ci numéro yi téléphone yi, bu dee déggoo li ñu waxtaanee boo ko posé question dana la tontu ci 78 78 469 92 92 wala 77 571 87 63.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Lii daal mbokk yi moom la ñu indi woon. Léegi nag Assane, Comme lii nag kii na dañuy dugg rek directement ci mbirum Imam Dramé en tant que doomu daara bu ñu ko fi dalalee nag mu jàng ba wàcc. Weeru koor daan jiite ji di naafila kaamilu alquran. Ay sëriñam nangul ko ni ku set alquran la. Jombul nag comme borom xam-xam la. Xam naa dinañu wax saaga yi nga doon laaj ci suba. Waaw, fan la ko yonent bi defee. Ñu jéggalu ci waxin.
Waaw, sëñ Abdou Aziz Diaw, Imam Dramé day mi ngi fi nekkoon si ànd ak Ousmane Sonko wala boog waa Pastef yi. Président Macky Sall sax jéem na ko fee may ay milliards pour mu bàyyi leen mu bañ. Ginnaaw bi nag mu nekkoon si plateau yëkkati ay kàddu yoo xam ne daal jàpp nañ ni kàddu yu saaga la. Mais bi mu ko yëkkatee, bi ko nit ñi araftoo, dañuy yonent bi sax daana saaga. Li may loola nag si groupe WhatsApp yi waa Mudab moom saagay ndey bu baax la fa doon def na. Di saagay ndey yu baax a baax a baax la doon saaga taal nee yonent bi di daan saaga. Loolu
Ah, première bi sooy bu na taxaw publiquement, adduna yëpp di ko seetaan, mun na damay fen, maa ngi jéggalu jullit ñi.
Ah, loolu jàng imaam.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañu Yàlla royloo. Alquran nee na ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum.
Linta lahum, wallaay wallaay.
Waaye walaw kunta fasdan xalisal qalbi lan faddu min xawlik.
Wallaay wallaay.
Yonentu boo nekkoon ku ñaaw làmmiñ wala nga nekk ku bon xol, nga dégg si ku bon xol mooy saaga. Kon saxaaba yi duñ la wër, gaa yi duñ la wër, te saxaaba yi moom la ñuy wër, sun mag ñu baax ñi moom la ñuy wër, jullit ñëpp moom la ñuy wër, te ba bis penc moom la ñuy wër. Koy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daawut saaga. Abdullahi Ibnu Xamru Ibnu Xaas dafa nettali ne wallahi innahu la mawsuufun fi tawraati. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam melokaanam jàng nañ ko, melal nañ ko si Tawreet comme ni ko lenn si alquran melalee. Na laysa bi fasdin wala xalisin wala saxaabin wala aswaaqin wala yitfan bi sayiati sayia walakin yaxfu wa yaxfir. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nekkut koo xamante ni dafa xiis xol, nekkut kuy ŋàññi nit, nekkut kuy saaga nit. Te moom boo ko tooñee sax day jëlal tey jéggale. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daawu saaga, na tuub si sa loolu. Anas sàmm na Seydina Muhammad wala nekk na di liggéeyal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 10 at, yonentu waxu ko, mosu ko wax li ma lu tax nga def nangam, lu tax nga doxalee nangam. Ku am laa biir si ki muy liggéey bu mosu ko wax lu tax nga def nangam, boo ne da ngay saaga, erreur la, waxut la am. Anas boobu moo nettali ne lam yakun nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala faxaasan, nekkutoon ku daan def lu ñaaw. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala sababan, nekkutoon kuy ŋàññi nit. Kon ku wax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da daan saaga wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ŋàññi nit, na ko tuub publiquement, lu muy wax du dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sooy bu Jóob, mosul saaga. Yonent bi daawut saaga. Wala laxaanan kaana yaqulu sallallahu alayhi wa sallam li ahadina xendal mutahabati ay xendal xitaabi maaluhu tariba jabinahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo daan def erreur sax, xam nga li mu lay wax, Asan Mesere, sa jëbi taq na suuf, mooy juum nga. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawut saaga. Képp ku wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanay saaga, waxut lu am. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu gàddaayee, ba mu jógee Taayif, ñun def ko fitna ju métti ja, sànni ko ba yel bi di naaj, xaañ ko, def ko lu ne. Bu doon saagakat foofu lay taxawee ne nii nekkul nit ku baax. Waaye ba ko malaaka yi ñëwee wër dikkal ko ne ko ñun ñoo yor doj yi, dañoo bëgg ñu may ñu digal ñu màbbal dëkk bi seen kaw, dëkk bi raaf. Yonent bi lu mu leen tontu mooy allahumma ighfir li qawmihi fa innahum laa ya'lamuuna. Yàlla jéggale samay nit, dañ ma xamut. Kon boo waxee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daanaan saaga, waxut lu am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul saaga. Kon na ko tub publiquement, xam ne li mu wax du dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran neen laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Lu moom la ñuy roy si jikko yépp, te jikko yu tedd la yor, jikko yu baax la yor. Mooy borom makaarimul axlaaq, ñu baax yeeg anbiyaa ak mursalun ak ñu jullit ñëpp moom la ñu war, moom la ñu roy. Mosul def lu ñaaw. Ku sàmmuloo nit 10 at mosoo ko wax lu tax nga def nangam, boo ne day saaga, waxul lu am. Kon na jéggalu baat boobu, tuubal ko jullit ñi publiquement. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mosul saaga. Loolu du dëgg.
Kon daal buy saaga na saaga saagay bopp.
Waaw, bu saaga na def saagaay boppam rek, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul saaga. Abi Hurayra dafa nettal si benn hadis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ na ko odoxon xalal musrikina, ñaanalal yéeféer yi pour ñu alaku. Yonent bi ne xaala inni lam ubas laxaanan, Yàlla yónniwu ma pour may rëbbu nit. Wa innama buxistu rahmata, Yàlla dama yónni may jëmmi yërmande, waaye Yàlla yónniwu ma pour may rëbbu nit. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal nit safaan sax du ko def, waxuma laa di saaga nit. Nañ ci bàyyi xel, loolu njuumte la. Oustaz wala imam, taxawal publiquement li nga waxoon nga tuub ko, du dëgg. Seydina Muhammad daawu saaga.
Tabarkalla.
Waaw.
Jullit yi mënuñu ko woon a duma.
Ah, xam nga ñun nekkuñ Waaw, bu doon ne Sénégal dafa am publiquement makaan boo xam ne dañ fay def pour atte jullit ñi, Kon nag sariya dana dal ci kawam, waaye amul benn place boo xam ne dañ fa teg ne fii dañ koo def àttee julli ñi Sénégal, déedéet.
ñu amoon place bi ñuy duma, mënuñu ko woon duma.
Waaw, léegi moom ginnaaw moom bu ne woon sëñ nangam da daan saaga, nga yaakaar des ko duma?
Waaw, kon dootu ko defati.
Bañ a duma.
Kon dootu ko defati.
Léegi seen kilifa la wax de yeneen
Kon
kilifa ak ñan nga naan seen kilifa yëpp bokkoo ci.
Dama ne kilifa ak ñooñu nga xam ne boo leen waxoon ñu duma la.
Maanaam kilifa ak jullit yi la wax.
Dama ne comme ça boo ne woon sëriñ nangam da daan saaga.
Waaw.
Gaa yi duma la.
Waaw.
Léegi nag kilifa ak sëriñ yooya.
Waaw.
Moom la wax ni
moom la wax, waaw.
Xam nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaalam bi yëpp ko bokk.
Jegeel tuuti.
Malaaka yeeg, jinne yeeg, doomu aadama yi yëpp si bokk.
Ah, kon comme neex.
Waaye Assane,
looloo tax.
Comme mën a doon, bu taxawee saaga sa baay nga jëflante ak moom. Bu taxawee saaga sa sëriñ nga jëflante ak moom. Sénégal nag bu ñu amoon état boo xamante ni fa la ñuy attee way tooñ yi nga xamante ni amoon nañ état boo xam ne fa la ñuy cawee nit ñi. Konoon kii dañ ko yégal si moom minbar bi def ko musiba wala mu jéggalu. Te doomu aadama lépp lu mu def rek bu ko tubee Yàlla mën na koo jéggal. Waaye nag nekkut xorma nga ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam da daan saaga, du teggin. Loolu du dëgg. Yonentu musul saaga, daawul saaga.
Waaw.
Yonentu musul saaga.
Léegi comme imam la tey, bu doon ci lislaam dafa am tribunal bu ñuy àtte, dañuy summi imam gi wala?
Waaw, dañ ko xam nga doomu aadama léegoo léegi sab lisaan dana ko am, dana ko dal.
Waaw.
Léegoo léegi sax mën naa wax nit fekk daf yàmmi làmmiñam ko jiitu muy njuum de si moom. Bu dee dafa jub da taxawee public naa jéggalu rek, kenn du ko toppee dara, dañ koy
jégal.
saagakat la moom, day saaga.
waaye Bu dee dafa taxaw
Non, moom day saaga moom.
Moom ma raw Assane Diouf moom.
Du fi Moom du fii kese de.
Saaga moom vie privée boppam la. Moo xam ak bon.
Non, fi muy saaga nit ñi dañ fay daje.
Waaw, loolu moom la concerné, bàkkaaru saaga da koy am.
Assane Diouf moom ma dàq saaga Assane Diouf.
Wóor na Yàlla gis nañ Assane Diouf numéro 2.
Waaye ab yonentu moom képp ku taxaw ne da daan saaga wala yonentu bi da daan def nangam lu dul dëgg, na taxaw publiquement pour jéggalu wala ñu dal si kawam.
Tabarkalla.
Incha allah. Waaye lim yebe yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, bu ko defee yebe woon sëriñu jàmbur, konoon musiba mën na koo dal.
Tabarkalla.
Nañ bañ bës bay wax musiba di ko jëmale si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ala ko rek lay indil doom ku mën a doon.
Yonent bi moom Sénégal yi dañ koo yeb moom.
Waaw.
Yonent bi Sénégal yi dañ koo yeb de.
Bañ a yeb yonent bi kay ni ñu ko yebee mar d'Italie.
Xam naa dañ koo xamul rek moo tax ñu yeb.
Waaw.
Mais lu ne la ñuy wax naan yonent bi daana ko def.
Am na réew yu mu ko doon wax. Déedéet, dana demee neneen. Waaw, dana demee neneen.
Dëgg la de.
Loolu baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawu saaga.
Wallaay wallaay. Aywa, kon mi ngi noonu, sëriñ Abdoul Aziz Diaw la ñu àndaloon, ma nga ca Thiès. Ay numéro téléphone a ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ñu ànd ak sëriñ Abdoul Aziz Diaw, lépp loo xam dafa jëm ci listixaar wala sarax wala yeneen yoo xam ne bëgg nga ci waxtaan ak moom rek, soo wootee ci numéro yooyu dina la wax fi mu nekk ci Thiès ak yenn heure ak yenn heure lay liggéey bu àndee ak dogalu borom bi. Sëriñ Abdoul, looy tàggoo ba?
Sooy bu di leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jotale tamit nuyoo waa Amérique. Seen wettaliku waaye daal mooy Solution TV. Am fa ay wëllëre yoo xamante ne ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, soxna Mami Ndour ak njabootam yi ko fa nekk ñëpp. Di leen jotale tamit nuyoo waa italien. Bari nañ fi ay soppe yoo xamante ne lépp luy xew Solution TV sax ñoom ñoo ñu koy dagg dañu ko yónnee.
Ndeysaan.
Te loolu ak mbokk la. Te liggéey bi dafa dem ba nga xamante ne Yàlla boole na leen seen ñoo xam ne dem na ba seqatu leen liggéey. Ngeen seq leneen loo xamante ne mbiru famille la. Loolu beneen affaire la. Te lii gannaaw bu ko Yàlla amalee, mi ngi ko jaarale seen loxo yu tedd yi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bàyyi looy tàggoo.
Xanaa sant bu baax ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, di leen gërëm, di la gërëm, di gërëm sëñ Abdou, di gërëm ñi ñuy bàyyi xel ñëpp.
Jërëjëf Alaaji Modou Diouf, Abdoulaye Diallo ak Sëriñ Fallou Goumbala ak Abdou Top, ñooñu ñoo nekk ci xarala yeeg montage yeeg def yëf. Sant nañ leen yéen ñi tamit, gërëm leen ba àjjuma ci 21h ñu ànd ak yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.